Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokk jullit yi, bokk taalib yi, ñu ngi leen nuyu, leen siyaare, jiital te nuyoo bi Sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, du ko ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Ñu ngi ñaanal la Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou Mbacke, fan nu gudd ànd ak wér. Fàttali mbooloo mi nga xam si maanaam moom lañ fas yéene dalal fii, ñu yëkkati fi ay kàddu di ndigal loo am Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Saliou moo ko yëkkati jox ko dongay tërbi yu Xelkom yi. Ñun nag lay sunu ab cër mooy jëm ci wàllum lagan. Ñu ngi ko ànd ak jëwriñ yu tedd yi nga xam si maam ñooy nekk Daaru Marnaan, ci njiital Serigne Saliou Sow mais moom lañ koy def fii ci këram. Te bam tàmbalee ba léegi ñu koy def fii, Yàlla dafa dogal mu génn am ngànt, waaye nag ñeneen ñi nga xam ñoo topp ci ginnaawam ñu ngi ñuy teew. Incha Allah rabbi dañ jox kàddu ñëpp ñu yëkkati ko woo mbooloo mi. Kon xam naa dañuy jox kàddu ko Serigne Saliou Fall mu woote ci tur waa Mbàkke ak Daaru Salaam. Su paree ñu jox Sëñ Moustapha Touré, su paree ñu jox Sëriñ Mor Touré, su paree ñu jox Sëñ Saliou Thiam kàddu gi mu yëkkati ko, ak Sëriñ Abibulahi Bousso mi nga xam mooy jëwriñu mbooloo mi, ak Sëriñ Njambi Sele mi nga xam si ni moo nekk suñu jëwriñ ca teew nii. Kon nag bu ñuy teewee day mel ne dinañ yóbbaale mbooloom ñi daan mbooloom ñi bëggoon teew ci am ngànt.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi kenn ku nekk ñu ngi koy nuyu si turam ak santam. Ginnaaw bi ñaan Sëriñ Muntaxa mu yàgg lool te wér, ak Sëriñ Seex Sëriñ Saaliw moo fi rakkam ak bi seen roy ak bépp jullit la. Kon di soññee rek si liggéey bi nga xam ne mooy tax a jóg ñun ñëpp, muy tool Lagan, xam ne Sëriñ Seex Saaliw moo ko jël jiital ñu ci, ñu ci ànd ak soppe yi ak képp koo xam ne rek ab jullit nga, rawatina nag ñun fee ñu nekk muy gaawaat, di ko ànd ak daare nooru daare ni sopp Serigne Saliou. Ñoo ngi leen ci woo baax a baax a baax, ak bépp soppee rek, ak képp koo xam ne suñu mbég sa mbég la, ñoo ngi la ci woo, ak waa Mbàkke gépp, Daaru Salaam bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam ne daal yaa ngi dégg suñu kàddu, ñoo ngi lay woo ci liggéey bi. Départ bi nag le 13 la, tombeek àjjuma incha Allah. Yàlla suñu borom may ñu fekke ko te tal ko te liggéey ko nem gën a rafetee, suñu tasante ngërëmu Serigne Saliou.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla suñu borom, julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal suñu jàmbaar ci tedd ja Sëriñ Tuubaa Seex Saaliw, Yàlla nañu ko Yàlla fayal ca barsàq gam nekk ak mbooleem ñu fekk ñëpp rek. Di ñaanal Sëriñ Muhammadul Muntaxa ak Sëriñ Seex moom Sëriñ Saaliw ak mbooleem njaboot gi ñëpp rek, suñu borom bàyyi leen suñu kanam. Liggéey bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci jamono yi nga xam ni mooy ñëw ci suñu kanam, suñu boroom defal ñu tawfeex bañ yàgg koo ànd ak ñoom. Di nuyu suñu jëwriñ yi nga xam ni ñoo nekk suñu ndeyjoor ak suñu càmmoñ, di ñaan bis bi nga xam ni moom lañ dëgmal le 13, di 13 fan ci weeru tubaab yi ñu jëm, di mbàcc ak jëri ak roñ ngooñ ak roñ gerte ca daaree Xelkom ak Lagan. Ñun nag suñu boroom dogal ñu war a dem ca daaree Lagan ca wetu ñenne ak Gosaas, di sàkku ci mbooloo mépp nga xam ne moom la ñu àndal, ci fu demee ne waa Kër Sëñ Ñaan Jóob, ak fu mel ni waa Touba Ndaamaatu, ak fu mel ni waa Mbusoo bi sañ Serigne Saliou. Bu dee Touba Ndaamaatu, ñu mel ni ñun ñi nga xam ni ñooy wax ci kàddu gi ak suñ mbooloo, lu mel ni Touba Ndaamaatu Serigne Cheikh Fall Xoyaan ak Serigne Khadim Kassé, lu mel ni waa Mbusoo bi sañ Serigne Saliou Taala Mbaroon ak soxna yaa Seynubu Kan. Ñu ngi soññee nag bu baax a baax ci jumtuwaay yépp yi nga xam ni moom lañ fay demee, lu mel ni ratu ak paan ak li nga xam ne mooy kubéer yi nga xam ne moom la ventilateur yi am tam yàqu. Yooyu yëpp tamit ñu ngi sàkku ci bis booba ñu fas yéene koo matale, te nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu te lépp loo ci mën a jàppalee ci liggéey bi, lu mel ne oto ak lépp loo xam ne ni daal dana taaral jotaay ba bañ teel caa àgg, ñu ngi lay tàllal loxo ci barke Sëriñ Tuubaa Seex Saaliw, ñaan suñu borom dogal ñu àgg fa ak jàmm te noppi ko ci jàmm te ñëwaat ci jàmm ci barke Alxuraan ak xasida yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñun donge tarbiya Sëriñ Saliou ñoo.
Leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di leen woo ci liggéey bi nga xamante ni si moom lañu dëgmal, muy liggéeyu Lagan bi. Ci sàkku teewaayu mboolem fu julli nekk, ñu la ci woo, rawatina waa Boukhatoul Moubaraka, ñu ci woo ñëpp, waa Saam, di woo mboolem ñi nga xamante ñoo topp ci ginnaaw Sëñ Jaase Juuf, ñoom tam bàyyi wuñ leen benn yoon, di leen fàttali bis bi le 13 la décembre. Ñu leen ci woo bu baax, di leen ñaanal képp kuy ñëw tam mu fàgganiku ay jumtuwaay yu mel ni fourchette waa rado, bool ak yi mu ànd yi nga xamante ni moom moo dem ci tool yi bàcc jiw. Ñoom ñëpp nañ ko bàyyi xel bu baax a baax daal. Waaw, di ci soññ itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu daan jox oto yi, mel ni si Amadou Cissé ak ñi nga xam ñoom la àndaloon, ñu leen di soññ ci mosuñu ko fàtte nag, waaye xam naa dañ leen di soññ rek, bu ko defee ñu gën cee takkuwaat, am ci pas-pas ak yéene. Te bis bi itam képp koo xamante am nga yéene pas-pas jóg ngir liggéey Serigne Saliou, pas-pas ba nga am ak yéene ja nga am, yàlla nañ suñu Borom defal la ci lu kawe sa njort, nga dem ci bismillah rek ñu bis wàcc alhamdulillahi rabbil alamin, yoonu suñu Borom da taxal ko ba mu leer nañ, yàlla bu benn pakk am ci barke Serigne Saliou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Te nag ñu leen di nuyu suñu site bii di Khelcom Net. Khelcom Net nag, ni leen ko baax waxee rek, site boo xamante ne daa juddoo si kër Serigne Saliou, fas yéene see màggee, te fas yéene lépp loo xamante ni mi ngi tukkee si tool yi rek, ñu leen koy leeral. Kon nag mbokk yi nga xamante ne nii ñu ngi bëgg a bàyyi xel toujours di jëm si tool yi rek, ñu leen di wax xaar leen si site bii di Khelcom Net. Tey nag ñun ñu ngi woot si turu organisateur yi, si njiital Serigne Saliou Sène ak Serigne Seydou mi nga xamante ne nii ñu ngi ñaan suñu borom mu doole ka defal tawfeex bu baax, dana fëgg boppam ak Cheikh Khadim. Ñu ngi wax nag mboolem koo xamante nii am nga matériel boo xamante nii tool yi dina ko soxla rek, xamal ne ñu ngi lay tàllal loxo. Képp koo xamante ni jaaruñu sa tur, jàppal ne yow lañ gën a woo, ndax li ñuy wax daanu dajut suuf, waaye nag fa jëm dara dafa dul doy, kon ni ko jëwriñ sëñ Mor waxee léegi. Kon ñu ngi woo suñ mbokk organisateurs yi si lépp loo xamante ne mooy gën a ñoŋal liggéey bi, nañ si bàyyi xel. Képp koo xamante ne xam nga ni lii suñ ko defee liggéey bi gën a ñoŋ tamit, ñu ngi leen si bàyyi xel, ñu ngi leen si bàyyi loo xel bu baax a baax a baax. Di wax ni tamit date bi le 13 la, incha allah, le 13 décembre 2024, di dajeek àjjuma bii di ñëw bu jël si. Ñu ngi fàttali ñëpp nag tool yi, comme ni ko jëwriñ Jàll waxee rek, ñun suñu cër Lagan la. Lagan nag cër la boo xamante ne nii ñu baree bari dégg nañ xisa bi si am, jëruñu si guddal temps di si jaaraat, waaye ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn, bàyyiwuñ kenn, rawatina nag waa Khelcom Daaru Manaan.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyu bi Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko lool di wéral ko, waaye di ñaanal Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ak i rakkam yu góor ak yu jigéen, yàlla suñu borom yàggal leen te wéral leen. Waaye di ñaan yàlla sa borom fu ab jullit nekk ci kaw suuf, yàlla na ko yàlla jàmmal te kàttanal ko, rawatina ab murit, waaye rawatina ab dongo Serigne Saliou Mbacké. Bu ngeen gisee jotaay bu taaru bii tey, ñu ngi ñëw fii ci suñu jëriñ Serigne Saliou Sow bi nga xam ne tey ginnaaw bi suñu wajur jëlee suñu jëmm yi tuuti yi teg ko ci loxo Serigne Saliou, jëmmam jooju la Serigne Saliou jëlaat suñu jëmm yi teg ko ci ay loxoom, ñuy liggéeyal Serigne Touba ba amee ngërëm ci ay loxoom. Yàlla dogal na nag Serigne Jili moom Serigne Saliou dafa am liggéey bu mu ko woo, loolu moo waral tey jotaay bi teeweewu ko, waaye xam ne suñu jëmm yi ak jëmmam ji benn la, rawatina mbokk jëwriñ ji muy Serigne Njambe Sylla, nga xam ne ni daara ja bañ fa nekkee moom moo doon nekkoon imam bi, man maa daan nodd, moo daan jiite, nekk jëmm ju sell yoo xamante ni bañ ko xamee bañuy xale bi fi ñu toll ni mënoo ko bett mukk te fekk ko mu yor kurus wala mu yor jukki alxuraan wala xasida. Loolu lañ mës a xam ci moom, te bu waa léegi yaakaar naa léegi mot fanweeri at. Kon nag ñu ñaan yàlla suñu borom kàttanal ko te dëgëral ko te guddal fanam. Waaye maa ngi jàkkaarloo koo xamante ni booy juróom bokk na si suñ jëmm ñu si bare bari moo leen xamal alxuraan, muy Sëriñ Cheikhouna Jaxate mi nga xam ne tey site bii ñuy wax Khelcom Net, nga xam ne ñoom bu Sëriñ Saliou Thiam waxee ne ci daara ji la juddoo màggee fi, loolu lu wér a wér la, ndax moom kat booy juróom bëri na dong yu bare bari yoo xam ne ñu xam ci alxuraan wala ñu xam ci xam-xam ñoom lañ ko xamee. Kon lépp lu waay bëgg a xam ci Khelcom Darou Manane, rawatina Daara Lagan, nag ñu koj ci Khelcom Net bii. Di ñaan yàlla suñu borom nag mu nekk site boo xam ne day dem ba nekk site bu mag a mag a mag ci Sénégal, yàlla na ko yàlla def.
Waaye maa ngi fekk ak sama jëwriñ Sëriñ Mor Touré, nga xam ne nii moom it ñëpp ay dongo Sëriñ Saliou yoo xamante ni sëriñ bi rek lañuy xëy. Kon bu ngeen gisee jotaay bu taaru bi, lenn rek mooy li ko waral, muy la nga xam ne moo daan am moo amati, muy liggéey Xelcom. Yàlla dogal na ñun suñu cër di Lagan. Lagan nag, comme ni ñu ko waxee, dafa nekk ci diggante Gosaas ak Ñende. Boo jógee Gosaas, boo ñëwee ba daara ñuy wax dëkk bu ñuy wax Malka, boo xoolee sa góos rek nga gis tableau Lagan bi moo jëm ci daara, diggante bi matul 3 kilomètre. Boo jógee Ñende, boo ñëwee ba Malka, da ngay xool sa ndeyjoor, da nga gis tableau bi moom moo ñëw ba ci daara ji. Saa yoo jógee Touba jaar Mbàkke, da ngay génn ñëw ba Tiib, nga jàdd sa ndeyjoor, foo laaj ci daara Mbul ñu wan la ko. Boo ñëwee Mbul ba daara Lagan ñu teg la ci yoon. Kon jafe ñëw ko doon benn jafe-jafe te soriwul. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, fu ab jullit nekk ñu ngi lay woo. Waaye ñu ngi woo sëñ Jaasi Juuf ci Saam, ñu ngi woo sëñ Daam Jóob ca Alom ba, ñu ngi koy woo bu baax a baax ak mbooloom ñëpp. Waaye ñu ngi ci woo sëñ Cheikh Ñang sa Mbàkke. Day mel ni kon sëñ Saliou Fall ñëw na, teew na, woo na mbooloom. Suñu soiture ñëw na, teew na, woo na mbooloom. Ñu ngi soññ ñëpp. Bu loolu jàll ne maa ngi woo képp koo xam ne nii yow mas ngaa jaar ca daara ja muy Daaru Manaan, foo mën a nekk si kaw suuf, ñu ngi lay wax di la sori, nga xam ne liggéey bi sa liggéey la. Liggéey bi nag mbooloo mi rek taxut, ndax dund dañ koy soxloo, gasoil dañ koy soxloo, ay oto dañ koy soxloo, ay rolo yëpp dañ koy soxloo, baas yaag lépp, ay oto ndox. Kon ñu ngi woo ñëpp di soññ, bawuñu kenn. Bu loolu jàllee ne maa ngi woo sama bopp yi nga xam ne ñu koy wax Serigne Mor Touré ak Serigne Koso Ndiaye ci réewum Italie, di ñu am passif, muy waa Daara Nooru Daara ni waajal liggéey Xelcom. Ñu ngi leen di woo te di leen soññ te leen si xaar bu baax a baax a baax. Bu loolu jàllee maa ngi woo sama gone yooyu nga xam ne ñu koy wax Babacar Buub Mbob, maa ngi koy woo ca Ndakaaru, moom ak Móori, maa ngi leen di woo te di leen soññ. Danañ takk jóg te xam ne liggéey bi ñun amuñu lu liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nag mooy bis bi nga xam ne saa yu egsi naa leen ci woo. Maa ngi woo ñi nga xam ne nii ñoo bokk deret, muy Serigne Cheikh Omar Bousso di taalib Serigne Moussa Bousso Sëñ Saliou bokk ci kër gi, waaye di woo Serigne El Hadji Tamsir Bousso di taalib Serigne Cheikh Bousso Saliou bokk ci kër gi, waaye di woo Pape Bousso di sama mag ca France, di woo mboolem mbokk jullit, bawuma kenn, bawuma kenn. Képp koo xam ne daal sama mbég sa mbég la, maa ngi lay woo. Sëñ Mamadou Sall Dakar Ouest Nord Foire, maa ngi lay woo yaag sa soxna. Sëñ Abdoulaye Diatara Mbacke Bawol ak soxna Khady Baye Fall, sëñ Abdoulaye Diatara, ñu ngi lay woo ci liggéey bi, di leen soññ bu baax a baax. Na ñëpp ñëw te teew. Yàlla nañu ci Yàlla defal ngërëm Sëñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké, te lépp lu ñu yóotu ci kaw suuf Yàlla nañu yomb.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen su mbokki dongo yi, gannaaw bu ngeen nuyoo, ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg ci wér, Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou, Yàlla ma doole ko may wér ak wala jabatu Sëriñ Saliou yëpp. Ni ko sëriñ bi ñoom waxee rek, sëriñ bi sant bi mu sant ci dongo yi, sant leen liggéey Lagan, liggéey Sëriñ Tuubaa nag kenn ku ne xam na ne mooy faju aajo. Loolu Sëriñ Tuubaa di wax naan képp ku may liggéeyal na nga faj ay aajo, waaye ñi liggéey Sëriñ Tuubaa xam nañ ci dara. Ndax kenn ko xam ne boo dikkee da nga yëg ci sa bopp yokkute ak saayir ak baatin. Kon nag képp ku bëgg njëriñ àddina ak àllaaxira, képp ku bëgg defaru, képp ku bëgg faju aajo, képp ku bëgg say mbir yéwén, nanga ci jàpp ak noo ci mën a jàppe rek. Ni ko Sëriñ bi su waxee rek, liggéey moom du cër bi rek dem ci tool yi di indi lépp lañ fay yóbbaale rek, ak lu mu mën a doon di da di ko jëriñoo rek, képp ko ci jàpp ba tey jàpp ko ci. Kon ko am ngànt bu noxaatee nga fexe ba sa jëf dem fa, ba sa jëf demee rek mel na dem fa. Liggéey Sëriñ Tuubaa moom ni ko Sëriñ Saliou daa waxee, du ma ci yërëm kenn, ndax daa xam la rek Sëriñ Tuubaa di fay. Liggéey Sëriñ Tuubaa saa boo ko defee la Sëriñ Tuubaa di fay mooy kawe li. Kon nag ñu tedd ñi nga xam ne ñi ñoo ne sama gannaaw, xam liggéey Sëriñ Tuubaa rek mooy seen yitte, mooy seen tey, mooy seen ëllëg, lépp bëgg bëgg Sëriñ Tuubaa rek ak yaakaar bu si ak doyloo bu ñu ko doyloo. Tey loolu lépp dañ ci amee lu kawe seen jot. Kon nag képp ku di murid, képp ku di rawatina ndongo yi te dégg ko rek, ñu ngi la fay woo tey ci ak noo ci mën a jàpp nga jàpp ci. Sëriñ Tuubaa yéwén na suñu biir, faj suñu aajo, ñu dem ak jàmm, dëkk ci ak Sëriñ Tuubaa.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, kàddu yi tedd yooyu ngeen dégg ñëpp yëkkati ko, tamit waa kër Serigne Saliou Mbacké, ñu fas yéene ko ànd ak ñoom ak mboolem soppee Serigne Saliou yëpp ci liggéey bii nga moom lañu woote. Ñu ngi koy amale Lagan. Départ bi rek incha Allah rabbi ñu koy jàpp àjjuma la 13. Kon nag képp koo xam ci maanaam mbégte Serigne Saliou sa mbégte la, ñu ngi lay woo ci liggéey bii.